One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli xale ndaw yi toog di ko. Gambia is your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis boy, fii rek la boy, si hot platform bii la boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war a warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la fii fans yi ak and am di jaama yi ak haters yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi ne li xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Kos bépp TV bu nekk si tundi Gambi gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko dinaay nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Our national anthem says, "Let justice guide our actions." Or should I even say, our national prayer said, "Let justice guide our actions." We won't do justice as a youth here in Gambian Talents TV, sitting in front of the camera and not talking or advocating about the youths or even empowering the youths. This is the Youth Bantaba Show that comes your way each and every Friday here on Gambian Talents TV. Previously, we have talked about issues that are affecting the youths, ways that youths are doing or areas that youths are going that are to make sure that they earn their living or to be a better person tomorrow. Yet still, we have issues that are still affecting the youths, but still now, nobody is yet to take a step or even go in front to even talk about it. Today on the Youth Bantaba Show, we'll be talking about why our leaders are confusing us. If I said this, you will think a lot. You will say, "Why is he talking? What is he talking about? Lu tax mu wax lii, lu tax mu wax lii?" But then it will all be clear if we go deep into the show. With me here is my co-host, my partner, Isatou Jallow.
Bantaba dañoo waxtaane mooy olof bi moom Pël mooy laaka olof jàmbaar. Don't get me wrong, bay ma jaxas mbaxas rek. Lu tax suñ njiit yi bugg a ñu confuse nit ñi nga xam ne ñooñu leen war a seet as su role model? Waaye duma def dara, dama lifin suma co-host bu nice bi, waaye tey yaa ngi nice de.
No, man, maa ngi always nice. Comme ni ma leen ko waxee, if you ask me how I'm doing, I will always tell you I'm beautiful. Ko baadiŋolu, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ɲiŋ ne ali la fondinkee kacaa ti, i ka a fo miŋ ye Youth Bantaba, miŋ ye a loŋ ko a ka a la jaŋ aljuma niŋ aljuma. Ko maŋ toŋ ka kacaa fee naa la jaŋ miŋ ye a loŋ ko ka fannaa jamaa le maa miŋ ye a loŋ ko dindiŋo, feŋko fondinkeelu be wo le to miŋ ye a loŋ ko a be batandi kaŋ. Aniŋ kuwolu ko miŋ ye a loŋ fondinkeelu ye wo sinfaa daa la taa ka a je komiŋ ko i fanaŋ ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko saama kamma i si i faŋo nafaa noo. Hani kabi ŋa kisikisirolu ka tandi, baawo ntolu ka duŋ wo le kono, i be tu la kisikisirolu la, i be duŋ na jaŋ, i finti jana. A naata ka a je komiŋ ko feŋ jamaa le bi jee minnu ye a loŋ ko hani saayiŋ a be fondinkeelu batandi kaŋ ne, bari moo buka lafi ka a fo, walla moo buka lafi ka a kuwo ɲiŋ faŋo dimaamu. So, wo le be a la bii ntolu fanaŋ fintita naŋ jaŋ ko pour ŋa finti naŋ jaŋ bii ŋa kacaa niŋ moolu ŋa kacaa. Ka fannaa miŋ be dendiŋ miŋ ka a fo minnu ye ko, why are our leaders confusing? Muŋ ne ye a tinna ɲaatonkoolu i ka moolu jakasi, i ka moolu la miiraloo jakasi, i te a fahaamu la noo. Niŋ ɲiŋ naŋo ko ɲiŋ, ɲiŋ naŋo ko ɲiŋ, a bee kuu kiliŋo. So, Aisa, like,
Saɗi ka tooli ka awlitande men ɗo, di Youth Bantaba. Youth Bantaba on no woni programme mo annduɗon ko haaloowo fii fayɓe ɓen. Ɗon anndi nokkuure yarata yeeso hara fayɓe ɓen daraaki. Kono noon haa jooni sa wi'i fayɓe ɓen, a wi'ay mawɓe ɓen. Especially haa hewti ɓen lamɓe men, alfaaɓe men wonɓe ka laamuuji. Hannde noon men lanndoto ko fii honɗum ɓe faalaa en feetinirde. A yi'ay hannde lanɗo no ara wi'ama ɗum ɗo, janngo o wi'ama ɗum ɗa. Si ɓe wi'i ɗum ɗon, ko honno menen men warrata? Ko honɗum men hooloto? Ko honɗum men, ko hombo hope men mari fii janngo? Jambang, ne ngeen a wax, xam naa ne yaa ngi enjoy suma pôle bi.
Ma ko enjoy da, actually, like, nekkuma di dégg loo nekk di wax, but then dama dégg Youth Bantaba, ma dégg another Youth Bantaba, so I was like, okay, we are on the same page. So it's like, suñu waxee why our leaders are confusing us, I think dañ am the responsibility to break it down for our viewers to understand why we say that. The fact that, you know, why our leaders are confusing us, because, see, we will base this, we will center this on the 3 years agenda, the 3 years issue, because boobu moo nekk right now the trend, the issue right now, bu nga xam ne most Gambians are thinking about, like most Gambians are talking about. Previously, comme la demoon si biti to talk to a few of the Gambians, like, da nga dégg nit ñi, the way the people are talking, you can say that, you can tell, like, gars yi dañ ragal.
We with the expectations gars yi luñ am li mooy happen at December. So with all of that, we had our leaders ñu nga xam ne ñooy suñ président bi, suñ minister yi, suñ politicians yi went out like talking ñu nga xam ne like about this particular issue 3 years.
Suñ njiit.
Not all of them are even saying the same thing. Kii su waxee nii, this one be saying this. So their speeches are conflicting each other. So we as a youth of the nation, which one are we supposed to believe? Like kan la ñoo déglu ñu ne, "Okay, yes, he is right. Oh yes, she is right"? Because if you said something, if the president said something, the vice president said a different thing, the another politician is saying a different thing, I think we believe all of these people will come in front of us because of a single goal, that is the development of the nation, to prioritize us, dégg nga, right?
Yes, jàmbaar naa doguma la, yal na bu la Yàlla dog. Waaye lu ma bugg a wax mooy ne pertaining that, xam nga su waree wax ne why are they confusing us, il faut ñu laal lan moo lead to confusion boobu, lan moo lead to 3 years bii nii, because Gambia normally dañ xam ne constitution bi daf ñu mandate ne as the president 5 years nga war a serve, but then am na situation bu ñëw ba lead to 3 years. Lan moo waral loolu? Dama bugg a ñu gën a waxtaanee boobu first balaa ñuy laal leaders yooyu, because doo mun a dem si solution te gisaaguloo problème bi.
Problem bi.
Mooy fan la loolu, lan moo start that 3 years jot na?
Yes, so start soo xoolee that 3 years jot na, then that will take us back to 2016, because 2016 si lañ like guy introduced, we have this coalition government. Before, we used to have the Jammeh's regime. Bu mu génnee foofu noonu, we have the coalition government bu nga xam ne we have different political parties ñu nga xam ne then join together to form a coalition. So all these political parties ñu join, then we had like ñu dégg ko, gaa ñu ngi koy wax like we had an agreement. We had an agreement. Okay, the constitution said last time, nga gis the way they are talking to each other, everybody was angry. So I said like this is really shocking. Like I don't understand. Moo tax man ma ne like this is a confusion bu nga xam ne we need to get to a solution.
Te confusion bi sax fu mu jógee dafa sori. Soo wooyee, if you talk about 2016, foog naa confusion bi starté.
Dafa sori.
Xam nga lu ko waral? I think a group of people ñëw neen pour a common goal, mbax ñoom ñëpp they were sure about this common goal. Foog naa at that point nit yi dem venture into that goal or that agreement because ne every Gambia was desperate pour Yaya Jammeh génna. Hadn't been ne confusion bi started from that place, foguma woon ne dinañu affect at this year, dina doon dem at least ba 5 years balaa yooyu di ñëw. Waaye si beginning bi la affaire si njëkka jaxasoo, njaxas mbaxas. So loolu moo gën a affect things yi, because ñi dangaa gis ne comme noo ko waxee keroog si National Assembly bi lu bari feeñ. Am na lu doon dem on da ñun yëguñ ko, you and I ak others su ñu seetaan sax, but then keroog la yeneen political leaders ñi nga xam ne they are involved into this agreement ñoo ñëw di wax ne ñoom def ne meeting on behind us, jël seen decision. Te foog naa buñ doon jël decision 3 years bii nii, dañ ko feeñal Gambien si yëpp, Gambien si dooleel leen dem into this election, ñu mun a achieve that goal. Understand nga? Mooy génne Yaya Jammeh, am another new era ak new president. But then soo seetloo keroog last, I think Doctor nothing, Doctor Isatou Touray, VP, current VP bi si boppam, bu mu doon wax mu ne gars yi am nañ seen meeting since 2016 ba ñu agree ne dañ ko push to 29 2021. Waaye yow xamuloo ko, man xawma ko. Bu demee ba affaire si ñaaw, confusion bi bari seen diggante, si leen ko door a feeñal. Te I think as you deserve ne pour xam everything that is going on, understand nga?
Yes.
So
So I think as a comme noo ko waxee, like confusion bi si la started. Then that's the point. I think like that let's take example from the vice president, the current vice president. The actions from the way she was talking, the way she was speaking, like I cannot believe, I cannot understand why she was talking like that. So moo tax ma ne like this whole confusion bi low soo ko xoolee, it is a long road. Suñ ko bëggee waxee, it will be a wrong road. So for moo tax ma ne ñu moo tax ma bëgg like ñu center ko on the base of the 3 years jot na bi, because the 3 years jot na bi tamit soo ko xoolee is Gambian youth, Gambian citizens ñu nga xam ne ñoo ñëw with this initiative, ñu ne ok, 3 years, the president should step down. The reason why they do that as a man su ma ko xoolee, I think I will my suma xel bi daf dee dem back in 2016 when Barrow was coming from Dakar to the Gambia. You remember, like soo xoolee crowd bi, nga xool the way the Gambian people are welcoming him, and I think that will be based on maybe their expectations. Like Barrow didn't reach to where they want him to be.
He didn't deliver on how the Gambian people expect him to be. So moo tax I think that's the reason why this 3 years jot na people come up to talk about this whole issue. So I think like comme su fekkee loolu am na, then he have a responsibility to do.
Well, Jamba, doguma la sax, waaye dangaa gis ne soo seetloo si loolu, to me personally, dama gis guy as ne conflict of interest lañ am léegi. Xam nga, ñuy come together as a team pour ñu achieve something, ñu dem ba later on ñu am that conflict of interest. Loolu moo dee indi yeneen yi. So right now nu mu gisee system bi in the country, it's more like conflict of interest. The last time Pa Ousmane Diouf of Gambian Talents TV mu ngi doon interview former VP bi, Madam Aïssa, Madam Fatoumatta Tambajang. Kooku mu ne moom she can't even believe ne su génnee Lawyer Darboe dina represent, dina jël place am, dina ko replace.
Dina war a place. Exactly.
So dangaa gis ne people like her, ñun ñooñu leen gis as role models, and I think if they are serving the entire country, there should be nothing like personal relationship.
Personal relationship is what is, yeah.
Institution doesn't work like that, because ne Jamban man we are close together, xam naa ne you are not capable or you don't have the potential. The next day ma ne du ma teg keneen sa place ngir maintain that family. I think that won't help. Te loolu moo ñu affect, that conflict of interest and interrelationship, xam nga. So noo ko waxee, 2016 lu xew si dëkk rek, foog naa youth yaa dee gën a affected. So moo tax ñu war koo base si 3 years bi, because 3 years jot na bi bu war a ñëw December bi nii. Soo ko seetee right now, youth yi, everybody is confused. Man, I'm confused.
Yeah, I am confused as well. Come talk over here, like based on the personal interest. So go xoolee, it's because this personal interest issue, I think that is what is leading us. Because man fooguma ne if the interest of the nation is what is leading, duñ mën a am conflict bi yëpp. Because first of all, if at all like the government knows that like you made a gentleman agreement, the constitution, there is nothing that can be more powerful than the constitution.
And I believe they are well aware of the constitution.
The gentleman agreement, yeah. Yes, they are, and even those that are talking about the 3 years jot na are aware of the constitution. But then the gentleman agreement, you know, it's a gentleman agreement. We all know that we are all human. But then, if you see your people that are coming out and saying they debunk you, they debunk that statement, they don't want you to go on. They want you to step down because you talk about the three that you said you mentioned this earlier in 2016. After 3 years, you will step down. Because moom moo dee wax ne moom life am bi moom nekkul moom businessman la, moom du moom bëggul nekk a president or anything.
Exactly.
So they want to just remind you of your own word. So if you take the interest of the nation first, dama foog ne then you have to take that opportunity, nga jël the responsibility, come out to the public, tell them, okay, if at all su fekkee ne like you have other plans bu nga xam ne mënuloo koy jaar in within 3 years, tell them, okay, I said this, I said I will be, I say that because naka ngay yow, why would you put that thought inside your head nga foog ne like, okay, man, with regards to my relationship ak kii naka la Lawyer Ousainou Darboe, yeah, kooku noonu man naa kooku noonu suñu relationship bi dafa mel ni he is just like a father to my kids.
With you, yeah.
So su fekkee ne man dañ ma génnee on power, I will never expect him mu ñëw mu toog suma toogu because moom fu mu jóg man ma fa toog. That is your personal relationship with him. If Lawyer Ousainou Darboe, if we feel that he can fill that space you are doing or he can fill that gap and do better things for the nation, we will put him there. If we have to follow the interest, kon man ak yow suñ fa nekkee ma gis keneen ki mu ñëw te kooku noonu ma yow ak kooku noonu yow nga war a resign or whatever, yow maybe you cannot fulfill the duties we give you, ma war a koy jox the next person te ma xam ne kooku noonu that person is capable.
Obviously.
So kooku noonu yow nga xam ne yow ak kooku noonu ngeen seen relationship, nga ñëw nga ne ma, "Hey Jamba, loo ma jox nii man soo su lii kii suma kii man ak yow kii man ak kii dañ xamante," wala kooku mu ne ma, "Jamba, man ak Aïssa dañ xamante, so man damay rus pour toog Aïssa fu mu toogoon." So where are we going as a nation if our leaders are not taking the interests of the country first, instead taking their personal relationship in front of everything?
And not doing justice to their work. Xam nga benn nit tegul la si place boobu, yow dam fa dem pour represent the entire nation, the welfare of your people, for development, but at the end of the day ngay consider yooyu noonu.
Of course.
Considering that du madame fa kii, madame Dr Isatou Touray, keroog soo gisee as a leader, yow, everybody is looking up to you as a role model. Man jigéen la, su ma gisee jigéen taxaw place yooyu dama kontaan, but then dangaa gis comportement yu moo def. She was talking with anger.
Anger.
Suy ne she's not happy with the comme speech bu gaay nekk di topic bi sax, she was not happy about it. Comme noo ko waxee rek, gaay def neen seen gentleman agreement. Président bi, I think Moom su demoon ba to this level, jarut sax pour mu ñëw mu ne lii laa waxoon, baalale ma.
Waaw.
Su doon satisfy na Gambien si, man to my personal view, du moom, ñoom ñooy demand ne Mr President, yaa waxoon lii, ñun ñoo la force pour nga toogaat fa ba 5 years bi jot. In fact sax suñ constitution bi 5 years, 5 years la wax, understand nga? So things yi jàmban du mun a wax yëpp, but then I think it's important tamit ñu woon suñ viewers yi lu ñii suñ leaders yi seen boppa wax, ñu mun a xam ne du yow ak man rek a confused.
Yeah.
I'm sure ne ñoom seen boppa dinañ confused, right?
Nañ confused. So balaa ñu def loolu noonu, dañuy start from the head. Xam nga foo looy def anything, you start from the top. Moo nga soo koy aji, da ngay dem si kaw nga aji ko teddu. So we will just go right and just ñu seetaan this short video from our president, President Barrow.
Waaw, yi ñoo dee njëkk a ñor sax.
So dégg leen President Barrow and listen to what he have to say about the 3 years jot na issue.
This is the agreement. That's what we agree on, on principle. My mandate is 5 years, but the agreement is 3 years. We have a Mbenda ñinnale ko sanji sabo kono ñanta constitutional review, ñanta kilal, ñanta constitutional change lal sanji sabo kono woto mo ngana no election o aketale ba apare ba consultation de keri sign draft ñi ñanta bolale ayna cabinet nga decision ke mfangoy ngabula bari ni woto na mandate ni is 5 years andu men na mandate ñi mbati mandira muna ken din ko mbe na mandate ñi timmandi la do ko le be me ala ko ñante kelal ando do ko mbe timmandi la wo be kafulan nan lege silema ka fo President Barrow da tele naata jang ay constitution naata jang, constitution kendo naata jang mais yalo ko maybe sanji ton sanji keme ñaato o constitution be continue ka Gambia tamandi.
What are the agreement in Yes.
Jàmba waaruwuloo
Foog ma waaru kay, foog ma waaru because noo ko waxee waaruloo.
because xaaral sax, because dangaa gis ne the same nit kooku moo wax ne our agreement was 3 years.
Our agreement.
Our waxut their agreement, our agreement.
But just underline that statement. Our agreement was 3 years. I said that our agreement, there is a question. We will hear some saying that we never had an agreement. The agreement wasn't signed. The agreement that, I mean, agreement this. The president said our agreement was 3 years, but I am mandated to go for 5 years.
Yeah.
So now you are mandated to go for 5 years, but you said you made an agreement. Moom moo ko wax de, dégg nañ ko. I know even ku nga xam ne sax yaa ngi romba sax nga dégg voice bi, da ngay xam ne this is President Barrow. So from President Barrow himself saying our agreement, he said our agreement. So if he said our agreement, so ñooñu ñan la?
Our.
Our ñooñu ñan la? Those are the coalition.
And I was expecting at least mu ne my or their agreement. Understand? Because before you accepting this agreement, you were aware ne xam nga bu baax constitution bi 5 years la wax.
Yeah.
Waroon ngeen convince Gambian si ne constitution bi 5 years la wax, so boobu la ñoo maintain, ngeen go ahead with that agreement, not to confuse us.
Like lii, I think this is like comme gaa ñu ngi ñoo jaxasoo bu baax a baax, because why are they doing this to us now? Because yow nga war a def lii maybe before even 2017, nga ne man gars yi ñu ne government constitution bi mu ne damay toog 5 years and man damay toog 5 years. So now who are you sitting there for? That's the question. Ñan ngay toogal foofu noonu?
Yes.
Du Gambien yi.
Jàmba, balaa ngay lifin foofu sax, dangaa gis ne yaa ngi wax ne léegi daf dee repeat the same thing.
Yeah.
Am mandated 5 years. Kan moo la jox mandate boobu?
Mu ne constitution bi. I don't understand.
Constitution bi, ñaan ñoo lifin constitution boobu? Is it not the Gambians?
The Gambian people, the Gambian people.
The Gambians. And in an interview with BBC sax, maa ngi gis ne loolu balaa 2019, mu ne moom Gambians yaa ko select te dafa sign agreement for 3 years, so moom loolu ramoo respect xanaa unless and until Gambians yi ñu ne ko ne go ahead. But then 2019 jot rek mu ne he's mandated for 3 years.
Ah, moo tax Aïssa ma ne there is conflict, there is something fishy going on.
Ah,
Lu nga xam ne there is something fishy really going on within themselves.
personal interest.
Waaye yeah, personal issue moo nekk di daw ñii seen diggante. I don't know what is it, but gars feeñuñ ko. But then loolu tamit dafay feeñ, loolu nanga nanga mu ngi feeñ. But then if those issues are affecting them on the ground, if those issues are affecting them, they are bringing them publicly. Ñooñu ñu ngi dem. You, how can you expect the National Assembly members standing in front of the whole country addressing each other like that? Yo, what type of message are you sending to the young ones who are looking up to you?
Then we will think it is okay. We will think it's okay for us to talk to anybody, to talk to each other like that. Because if the vice president was supposed to address the nation like that, we bàyyil xel, like just bàyyil xel the way the president was talking. You don't have to talk with, it's like you are feeling the power inside of you. Like the Gambian people vote you in.
No, I don't see that as power, but anger.
No, anger. No, come, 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 Libby, mu ngi feel like, okay, I am proud to say this and I am going to do this.
Right?
Just see the way he was bouncing his shoulders. Like, yo, yo, you are the president. Where are you without the Gambian people? Will you have the chance to even sit and say, I am mandated to be in power 5 years? Without us giving you that vote? And you know what is the most confusing part here? They said, your vote is your voice. Then how comes your vote, you vote in for something, and now your voice is not being heard? So ba loolu mu war a nekk conflict between you and that person. So su ma nee man dama la, I put you in power, and then I said something is going wrong and I don't like it. I give you the opportunity, not to be in line with the 3 years thing or not to be supporting or discouraging it, but the fact that to put the interest of the nation first. Those people put you in power. And now when you are going in for campaign, you need their vote. You do whatever to make sure that you get seen vote bi. You will say whatever, you will do whatever. Now you get their vote. You had so guys, so they may guys when you so they get just a speech during your campaign, guys, when you will listen to them, and when you listen to them, you will respond back. But now that you are in power, they don't see, they see something that is not going well. You said democracy. Democracy have to go with the nation. If those people are not good, are not happy with the way the government is governing, they have the right to just come out and talk to you. So they are complaining about this before the issue mu arise, before December mu jot. Yow nga xam ne these people, they said they want to go out for a
Jamban bàyyi ma chip in foofu sax, dangaa gis ne from 2016 up to date kenn génnutoon si ñoom ñu join on coalition government bii nii, ñëw ndeke am na meeting, discuss ne dañoo extend his mandate to 5 years, right?
Yeah.
So of recent la former vice bi, Madame Fatoumata Jallow Tambajang, seen chair lifin bi la ñëw mu ne gaay am na meeting si la ku nekk na génn, "I'm not aware."
I'm not aware, yes.
Could you believe that?
It's like they are all waiting pour kenn rek mu wax.
I'm not aware.
Kii su waxee rek, then they will all start blushing out. So why would you wait?
Te Dr Isatou Njie and Dr Isatou Touray ak Fatoumata Tambajang ñoo indi issue boobu. Den yeneen ñi ñëpp nag door a ñëw mu ne la ne su dee waxuma waxuloo ko, génnal nga wax ma dama fen. Imagine, as a leader, yaa ngi lead millions.
And do you know, Madam Fatoumata Tambajang said the agreement moom copy bi mu ngi koo amee. Anybody who wants to see it can come. And we ñu dégg ñeneen ñi sax ñu ngi wax ne they don't even have any agreement.
They were not even aware of the meeting.
Confidently, they were not aware of that meeting. Loolu gars yi defuñ, amuñ benn meeting and agreement boobu noonu they don't sign it. The other one mu ne kii agreement mu ngi fay, if you want to copy da mun nga koy dem am. So ñun ñu nga xam ne ñun we are not there when you have the meeting.
Our leaders,
Ñun dañoo toog rek ñu dégg yéen ngeen you said this, you said that, and we will follow. So how do you expect us to cooperate with you guys? How do you expect us to work with you? If you need to be a government and you want to develop the nation, you need to work with the people. If you are not working with the people of the country, who are you working with?
especially the youth, not to confuse them. Ñun xamatuñ kañ la ñoo trust léegi.
Yeah.
Président bi ñëw na maye bi, after dinañ déglu keneen, keneen ñëwaat waa a different.
Yeah.
Léegi kan la war a gum? Ñoom ñoo toog foofu di represent suñ national interest, but then soo leen dégloo of recent, ñoom ñëpp koo amal interview rek dangaa gis ne ñoom seen personal interest moo leen fa teg. Te yaakaaruma dëkk dina dem kanam without the youth.
But I think no, it will never.
Yaakaaruma dëkk dina dem kanam without the people.
No way.
Every, how to call it, every responsibilities, every this thing comes with a responsibilities. Understand nga?
Yeah.
I have this right. Every right comes with a responsibility, jàmbaar.
Yes.
Doo dee wax am naa right, président bi am na right pour saak indi kii wax lii ak la ba nit ñaa ko jox power boobu.
Yeah.
So dafa am a very good responsibilities to play, dafa am a role to play, and that goes to the entire cabinet ministers.
Okay.
Understand nga? Not to travel from country to country, organize political rally, ñëw di ñu rey ak wax soona nen. We are confused, xamatuñ kan la ñoo gëm.
We need solution. We need answers. Obviously, we need answers. So that will take us to this one. Kind of, we heard about Halifa Sallah also. So what said on National Assembly moom tamit, he talked about the 3 years issue. So we will just balaa loolu noonu sax foog loo ñu jël tuuti break because it's like this place is burning.
Tuuti break, waaw.
Man maa ngi gën a tànga tànga. I think we need some water, right? So viewers, for those of you watching right now, you just stay tuned. We will just rush into the first commercial.
Yeah, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia. Gambia, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Welcome back, welcome back after that short little commercial break. Just to remind you that you are watching Gambian Talents TV on your favorite youth talk show called Youth Bantaba. With me,
Our voices matter, so they need to hear it.
and so don't try to threaten them now. Don't threaten them because you know. So why maybe I don't know. We can be hearing some other things. You know. Okay, yeah. Well, before we balaa ñu dem si commercial break bi, xam naa su ma mbokk soosé dañoo wax di kay malay mën a ma. Waaw, xam nga comme sometimes nasura ko ma sa ka ba improve kam back la say fo nga xala ko ni nga fo jame ka fo mo Sénégal la fo. So wala dina nasura ko ba siyarin ko bari wala fala nyamere. Na kaca bi ba dende mine wala na ñaaton kulti ba mol ka mol hakilo jakasi mine ni ajem ko ka mol hakilo jakasi. Nga dandi kaca nga kaca dandi dam wala ñun 3 years ko mi yalan ko wala kala ñin sanji sabori. Coalition agreement o min fo ko to agreement o min kenu kabe kanana in power wala in 2016. Kabla boto wala fana nga muy ko min kata president funtita jana fo jam ko min ko to agreement na soro bari ñin keta do ba fo to ma agreement ke do ba fula ya sene do le nana nyanko te ka fo to ne ma sen fo do ka fo ko ni fa ka pe ba fa nga fi na min keta fagna tamba jandi. Dani ne interview soro janga ni Pa Ousmane Diva te ndala ko min ko it mo fo wala fa ko copy jaje copy ba fa mo bula pour kaje. So ba jala ko min bari ngol ni aji be ñing ama ko siyata bake. So ni aji be ten jumale jumale mba jumale balal no jumala la ntol mi mun fonin ken ntol mi mun banko msa ko ntol banko mara kan ntol gammenol. So ntol mi ngi sindin koy ko say almol mara e wol mara ka mara nyamina amo mol nyafa. So ntol ye gammeno do je finite ko operation 3 years e ko mansa kunda nyanda ka jile ni sanji sabo banda. So mansa kunda nyi preta na ite mol muy la fe ko la fa ka jile ay ngamire fana nyanta wo nyanto be kana pour ye finti ni wol mole kacha ya foy ko a ndala ko tenin tenne bari ali alen sofo ñi waate kari sa ñam fanan sana ñantol timmani non sa la faka min ke hamol ni ka min ke ntala bana no ñi sanji sabo ko alen sofo sanji lulu ngala ba ibaye la ko ni o kinu hani diamo ka ko be ka kuno diamo ko bari ni te ite fo mu de man son fo ko pare kana moy ko teke ni ñi ndongo diamo to ñi no diamo to ndanga miro ko min ko ñi coalition da maltima a kula bi mi alan ko abe dumo de maltima ba mi fa min fo because ni aji be National Assembly ka be men de yo kacala ila diamo nyaanyo kam fo ma sembo warta baka ñi ba diamo ka ño ka fa ni mi ko ba kam faari ño kam ato banko mara kan ato lam banko ñaaton ko de mo be ka to la jibe so ato da marka lo ño ñaato ko be ka lo mo ñaat li wala ka diamo ni sembo ni kam fala a wo jakalo wartal den tol ba sirin sen tol ko lafa ka lafa falingol la lafa ko la mi alan ko na banko prata ñaato lafta pour ni mo fana cité sana banko kacano sen tol nga sin mo ñanda kan tol sambo wo place don ko da mal tibe ka ño saba sen tol ba understand ñaata banko ba bita ñaadi de. So Aisa, comme lu ma doon wax si soose mooy xam nga xam naa ne dégg
Il faut nga translate.
Yes, comme ni ma ko waxee, like the confusion bi dafa bari.
Right.
So from the president bu mu waxee, da nga gis ne bu mu joxee speech bi, bu mu joxee nation speech bi, bu mu joxee loolu noonu, after that buñ demoon si National Assembly bi, then gars yi ñu wax because that day moom nekkul foofu noonu, the vice president was represented.
Waaw.
Vice president mu fa, ñoom Halifa Sallah, all of those people were there.
Waaw.
So ñu dem ñu seet because Halifa Sallah bu mu waxee, he also mentioned about the 3 years. So ñu def dara rek dañooy dem ñu déglu Halifa Sallah tamit moom, what did he have to say about the 3 years jot na, the operation 3 years bi, because lii dafa nekk dafa it's a very catchy phrase de. Yeah, it's a very catchy phrase that we need to talk about.
Super catchy. Yes, comme nu ko waxee rek, jàmbaar nga bu gaay doon def loolu achievement yu waaye mata bi nga xam ne mooy rimbe réew mi ñëpp di ko waxtaane boobu laalut ko.
Yes. No.
Mooy about these three jot December. Imagine the Speaker of the National Assembly mu postpone ba ministre bi nga xam ne mooy vice président bi nga xam ne dem na ba America pour represent country bi si national si UN, moo delluwaat pour answer président bi.
Yes, why?
Imagine.
Why?
Why?
Why did we have to wait pour kooku noonu delluwaat to address this matter?
The same ni dem ñëw answer président bi lu ñu war a wax, loolu moo ñu gën a confuse.
Yes. But Halifa Sallah have something to say to that.
Waaye duñ dem. Exactly, même bàyyi mu wax.
If suñ bëggee xam loolu, ñu dem si Halifa Sallah ñu dégg lu mu war a wax.
Waaw.
Because they saw that on the day that President Barrow was coming, thousands of people from the airport to his home were in the street to welcome him.
Why would you need security under those circumstances? So in short, then, Honorable Speaker, those who are talking about 5 years are wasting our time. Those who are talking about 3 years are correct if it is 3 years of our coalition. But if it's another 3 years, they are wasting their time. Our 3 years have been wrecked. It cannot be reversed. It is history. Only President Barrow can redeem himself and say that, well, I will respect it, and then we proceed. But if he says that he does not respect it and will not respect it, well, it's left to him. Halifa Sallah will not come and give excuse for him that because of a transition, a CRC, or that is why he should stay in power. That will never happen. Because the CRC will not change the constitution in one year.
Honorable Halifa Sallah is refers to be, or a lot of people call him the voice of the Gambians. Moom mooy wax nag lu nekk gis nga desi rayon bi ak lu li nga xam ne man personally I'm not for in man awma benn politicien, man ku yóbbu dëkk bi kanam rek kooku mooy suma politicien, understand nga? Waaye Halifa Sallah dafa nekk koo xam ne fu youth si yëngatu rek dafa génn a wax si.
Yeah.
Honestly, boobu everybody can attest to it. Halifa Sallah mooy one politician bi nga xam ne fu youth si génn di wax rek, lu youth si involve rek, Halifa Sallah is involved, dafa génn wax. Dégg nga ay kaddu yu rafet yu wax jàmbaar.
Actually, Aisha, it's beautiful. So, yeah, I would say it's nice. It's no, the speech is okay, and Halifa Sallah, yes, it's okay. But then, Aisha, the most confusion part, we just need to see our country flourish. There, we want to see our country flourish, mu smile, because we love our nation. But then every day now we're hearing different issues, and the way he was talking, comme nu ma ko waxee, the way Halifa Sallah was talking, the speech might be okay. We can say like anytime he will come out, if I what he's a man of words, but then fine. But how can you be talking, jumping? Look at the way he was talking. Dafay wax fi mu toon, he was angry. What about? Man, that is my point. What is the Halifa Sallah angry about?
And I
And what is President Barrow angry about? Why is he feeling so proud? The way he was talking, I am mandated to be in 5 years. The agreement was 3 years. Why are you jumping your shoulders?
Sa mbokk ba tey dangaa gis ne loolu lu ko waral mooy conflict of interest bi jàmbaar ñi bu doon ñëw ñoom ñoo def agreement comme nu Honorable Halifa Sallah waxee rek mu ne moom moo njëkk a indi idea bi. Waaye ba tey saa we are confused. Honestly, we don't know what to believe.
Moo tax yow sa bopp ah moo tax boo nekkoon di wax dégg gis lu ma la doon xoolee boo nekkoon di wax he is my favorite, he is my this, man la doon bàyyi xel.
Ak sa kaddu yu rafet yëpp dan dee adressé youth si, dan dee wax si youth si, but then mënuñu exactly. No, déedéet, is not my favorite. Man awma benn politicien. Man ku liggéey rek, ku yóbbu youth si rek, ku youth si rek mooy suma favorite. So lu ñoo wax mooy rek Gambien si den ko dee déglu, but then foog naa moom it ba tey am na role to play pour change things yi.
Of course.
Yow nekk nga di ñit person ki nga xam ne yaa come up with the idea, dem nga ba nit yi xamatuñ kan la ñoo gëm sax. Def leen dara, waxtaan leen seen biir, ngeen ñëw wax ñu lu set. Ñun xale yi den confuse.
I mean, Aisa, ñun ñoom ñoo start this coalition whole thing, right? So yow nga xam ne you said you were coming in for a change. You said the way the country was going on for 22 years, you want to change everything. Yéen ngeen jël responsibility boobu noonu. You said you are bringing change to the Gambian people. The Gambian people, ñu bañ dem ñu ne the Gambian has decided. Within 3 years, within just less than, it's not even more than 3 years, it's just 2 years, 2 years, few months now.
Less than.
Within that, just loolu rek, within that short period of time, we are having this conflict. So that means you, bu ñu def agreement bi, or even they have the agreement, whether they do or not, ñoom it's best known to them. But what we know is when they are having this agreement, they don't put the interest of the nation first. Maybe either each of them was doing it to have power, each of them was doing it for the position, or each of them was doing it for their own personal interest that is well known to them. We don't know. But if at all they have this agreement done to base it under the interest of the nation, we won't have this conflict. We will definitely won't have this conflict because actually, if you put the interest of the nation first, so how many developers we have young people who are very brilliant, smart, that can come with very brilliant ideas that can make that. Don't blame them too much. You know who I will blame?
Why?
I will blame us ourselves.
Because we are confused, we don't know whom to follow.
No, it's not. It's not you being. It's yes, it's not being you being confused.
Xamuñ ku ñoo toppa jàmba.
You have to know your position. You have to know your stand. You are a citizen and you are a Gambian 100%. Yow soo xamee ne politicien mu ñëw this time, mu ñëw this time, mu wax la di mu lef di mu, and you are carried away with it. The next time, the next person that comes, you should be well aware of that.
You should not let kooku noonu mu yóbbu la with that one. But then if you let that thing be happening all the time, guys su ñëw with their sweet words and then you get carried away with it.
But Jamban, see the way our leaders are talking. Ku taxaw comme ñu mel ni ku mel ni Halifa Sallah o Adama Barrow ak nu ñoo waxee, ñu taxaw sa kanam di wax, di wone expression. Right now ñu ngi wone anger because maybe seen li dafa lum planoon dafa fail daal. So.